Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi waat fii ci seen Tektal TV. Waaw, di tegtaloo chaque jour lu baax ngir tegal leen ko. Yaakaar naa dina doon plat bu leen gënal. Tey nag ñu ñëw fii ànd feek sama doomu baay, sama xarit bi nga xamante ni mooy Yacine Mbaye. Tey nag gone gi laam dafa daw, dafa daw laam, waaye markal naa ko benn point, bu dawaatee ma dàq ko, ndax fii dafa am article comme ni gouvernement bi mel, ku daw ma dàq la. Ñu ngi noonu. Tey ñuy waxtaane ci rafet jikko. Gis nañ ni réew mi base bi gars yi dañ ko bàyyi. Nan daan yaree nit ba mu yor jikko ju rafet, mën a def lu rafet ak di ko wax, mi ngi naax saay. Seen bi nga xam ne nag mooy Tektal TV, ci seen émission rafet jikko, moom it ñëwaat participer ci jikko yi ngir delloowaat nit ñi ci cosaan la, ngir mën di waxtaan bu baax. Kon ñi ngi ci seen deuxième numéro. Salaamaaleykum ñi nga xamante ni ñooy seetaan. Képp ku ci am thème wala looy sous-estimé wala loo nuy xelal, xamuñu dara, bind ko rek ci commentaire bi, dimbaleenu ko. Mi ngi noonu sunu mbokk yi. Yacine, looy nuyoog sunu mbokk yi nekk internet?
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Di leen wax ne waa Tektal TV ñoo fi ñëwaat. Indilaat leen thème bu am solo, muy rafet jikko. Ndax fi mu toll nii moom, Alioune, dëkk bi toj na.
Nga ni?
Jikko yi jaxasoo na.
Génnu leen ci de.
Alioune, bàyyi duñu sànni xeer.
Yii.
Tey duma la may dara de, bu ma sànni xeer damay
Tey kay ba nga solee rouge xaw ma laa xam ne am na loo nar. Am na loo nar.
Nga war a mën a xam ne tey émission tey danger kese la.
Tey kay ni nga soloo Waaw.
ba pare toog ci rouge.
Bu ci booleeg rëbb lu rouge de, man dooma jàpp solo ma rouge.
Yow dama la jàppe ëpp na.
Ah.
Dama lay waxal li nga fi wax avant émission bi commencé de.
Ah, te nga yem balaa gone gi Jamra xaw ma paa bi Jamra di nu dàq. Man waxuma.
Kenn duñu dàq, duñu def, duñu wax dara. Léegi Aliou, ñu ñëw ci wax jikko ji.
Waa, gis nga foofu lan toll, parce que boo xoolee réew mi mi ngi yàqu. Tey fi mu ne nit sax ñemewut boo jógee di envoyé audio.
Kenn wóolootul kenn.
Wala nga wax ak koo xam ni xamoo ko. Booy waxtaan sax yaa ngi xool ki ngay waxtaanal kan la. Kenn wóolootul songu liggéey ak kenn. Kenn wóolootul dénk kenn. Mais tey te loolu bu njëkk nit rafetoon na jikko ba nga xamante ni tey ñëpp a wóolante. Ñëppay mën a waxtaan, ñëppay mën a vivre ensemble. Tey bu demee ba wóolantul, lan mooy problème bi? Fan la weñ gi bañee? Ca mbanjaxaan ga la wala ñii tey la wala?
Technologie bokk na si, ndax fi mu toll nii dañoo roy ba dàq.
Mais man d'accord.
Si.
Kon technologie dafa fekkoon ñu bon mu gën ko yéegal. Parce que technologie inconvénient bu ne tubaab bi sóor na ko ci.
Waaw.
Bu fekkente ni xam nga am na benn rappeur bu fi waxoon wax ju am solo, nit ñi sàggane ko, ndeke daf ñuy alerte. Mooy li fi maam defoon bàyyi yàq na ko, ku xamul fa nga jëm dellul fa nga jóge. C'est-à-dire bu fekk bu njëkk buñ lay yar dañ lay yar ci teggin. Fexe nga rus mais doo ragal. Parce que nit ki la rus foo mën a nekk. Boo fi nekkee boo fi nekkul, jikko ji nga bëgg lay bëgg nga véhiculer ko, parce que du bëgg nga dégg ko ci lu ñaaw. Mais est-ce que du yet yi yar bi ci yet duggee la yàqu? Parce que tey bu fekkee yar bu baax am na technologique, tey am na ñu ciy jàng ba mokkal ci alquran, ñii mokkal ci français, ñii tey ñi ngi nii fi côté positif la. Mais ñi ci jëm côté négatif, xëy na yar bu bon moo tax ñu ñëw utiliser côté négatif.
Dëgg la Alioune, mais yar bi, yar da caa teggeeku. Léegi kenn dóoratul. Te amaana dóor yañ doon dóor baaxoon na.
Ah, dóor kay baaxul.
Ankay.
Dóor nu mu baaxee ci yar?
Waxuñu la nga dóor ba gaañ, waxuñu la nga dóor ba pattal, waxuñu la nga dóor ba làgge. Autant bu ñu doon jàng, boo séenee prof bi ci mbedd bi, Alioune, da ngay daw.
Waaw.
Ndax yaa ngi xalaat ay bu ma mokkalu leçon ba.
Waaw.
Sama maître gis na ma ci mbedd bi.
Waaw.
Bu ma yeggee yar bi dina ma dal. Yaa ngi doon xalaat ay sama papa wàcc na. Du ma njëkk ca kër ga.
Dëgg la.
Léegi loolu amatul. Paa bi mën na wàcc ba reer te du xam ne xale yi ñu ngi ci biir kër gi. Lu ko waral moo tax man ne la technologie mu ngi ci. Mën nga jàpp ne sa doom ma nga néegam, ma nga ca ordinateur ba wala ma nga ca téléphone am, fekk nekk fa. Génn na ba doxi. Boo xëyee ndey liggéeyi bàyyi liggéeyi, xale baa ngi ca mbedd ma.
Waaw, mais loolu laa lay wax ni la, xam nga bu fekkonte ni tey yaay ji am na, parce que tamit yéen am ngeen ci part de responsabilité, parce que bu njëkk yaay moo daan yar, bi demee ba yar ñu bàyyi koog bàyyi la yàqu, parce que bàyyi nekkul ci kër gi, xamul dara ci kër gi, day uti dépense, mais day dénk yaay, jox ko ay ndénkaaneem, wax ak moom. Parce que tey bu fekkente ni xale bi yar nañ ko ci lu baax, yar ko ci teggin, mais bu demee ci ordinateur bi côté lu baax lay xool. Mais yéen da ngeen di kumpaloog seen doom yi ni ko dawal génn gaaw balaa sa baay di
ci kër ga, ndax da ngeen a mataleetut.
Kañ la daan mat?
Moo tax mënatuñoo toog ci kër ga.
Ah Ba maam yi yar matoon na.
Ba maam yi yar mat, yow ngay gis paa bu yor ñeenti jabar, juróomi jabar, ñëpp ci biir kër gi.
De ñamu yoroon a doylu.
Fukki fukk ak nangami doom.
Ñamu yoroon a doylu.
Te kenn du déraper.
Boobu la jamono gën a metti.
Boobu la boobu
Yéen fi mu ne soble da ngeen di fay ñu xollil leen ko, soqatu leen, waas sax defatu leen ko, yéen bojjatu leen, yéen ut sayu matt utetu leen ko.
Suñu chance la.
Moo tax nag, moo tax ngeen waroon gore nag.
Suñu chance la.
Moo tax ngeen waroon gore ba liñ leen dénk ngeen yaral ñu ko, ndax yéen fi mu ne nii bu la neexee toog léegi ba 8h30 nga taal 9h mu pare.
Waaw, moo tax ma ne la suñu chance la.
Waa léegi kon kay.
Suñu yaay yi ñoom dañoo tombeeloon. Di xamee ndéef.
Waaw, ah, xam nga ndéef.
Ah, yow tamit.
Yow lëf nga de, foo xamee ndéef?
Suñu yaay yi foofu lañ tolloon. Tey technologie moo avancé. Ñu ngi ci gaz. Ñu ngi ci cuisinière. Mais suñuy doom bu ñu ñëwee leneen la ñuy def.
Waaw, lu tax mënu leen yar bi ngeen toog mais loolu ne?
Waaw, moo tax ma ne la lépp si technologie bi la.
Non,
Alioune, technologie bi moo changé jamono.
Technologique, dama ni dafa ñëw fi mu ko teg baax na, mais bu fekkoon fekk na seen doom fi ngeen ko teg baax, ñaar yu baaxee ànd. Xam nga yar bu njëkk da ngay juddu bi nga amee premièrement dañ ni nit boo koy yar da nga koy utal yaay ju baax.
Waaye Alioune, xam nga bu fekkee dëkk bi toj.
Mais ban dëkk a toj?
Xaaral rek Alioune, nday yendalatul, bàyyi yendalatul.
Lu tax nday yendalatul?
Heure boo xëyee yaa ngi nii ci suba nga génn sa kër.
Waaw, man bàyyi la.
Duggagoo ba léegi.
Waaw.
Waa léegi jigéen ñi tamit la même chose.
Déedéet.
Ankay, amaana fa ngay liggéeyee jigéen na lay cautionné, Alioune.
Dama ne ñun góor ministre de finance la, yéen ministre de la femme ngeen, yéen a war a toog gérer.
Ma ne
Xam nga luy seen problème? Bu njëkk dañ naan la jëkkër sang la.
Alioune, nangu.
Jaamu ko ndax nga rawle. Léegi dañuy wax jëkkër nawle la, lu mu am nga am ko. Xew jot, yéen xew ma sax la ngeen ci dépensé, kay xew du ko ca dépensé. Maanaam yéen a indil seen bopp problème bi ngeen am, mais bu ngeen ko wéeree ci yar ak fi leen Yàlla teg, problème du am.
Alioune, boo duggee foofu rek day jaxasoo, parce que fi mu toll nii côté liggéey la ñuy wax. Liggéey, xëy liggéey yi ba tax yendoo ak sa doom. Xëy liggéey yi ba tax temps bi nga waroon a passé ak sa doom, passé woo ko ak sa doom.
Lu tax?
Parce que liggéey bi moo ko moo jamono ji moo toll foofu.
Mais ku la liggéeyloo?
Alioune, Déglu rek, xoolal, tollatuñu demal toog ma ñëw jox la dépense, tollatuñu foofu. Dépassé nañ ko bu yàgg, Alioune.
Waa léegi buñ ko naree dépassé muy indi inconvénient, est-ce que doo ko boo parce que tamit.
Indiwul benn inconvénient.
Ah, mi ngi nii tax xale yi yarootul.
Mais loolu mënul tax a bañ a yar xale yi, Alioune.
Kon lan la?
Alioune, daara internat yi ñu ngi fi di yar. Boo xëyee da nga yóbbu sa doom mu jàngi ba nga wàcc sa liggéey nga dem.
Xam nga jikko tey bu yàqoo, parce que jikko wolof neen tuddul jikko, jikko la tudd.
Jikko.
Jikko pour mu meññi doon lu rafet, fan lañ ko daan jiwee? Ci kër yi, ci daara yi. Tey bu fekkee ñun ñëpp dañoo génn bàyyi xale yi, def bëgg a def layka, man damay liggéey, yow da ngay liggéey, kër gi neexul ba xale yi yàqu. Loolu mooy dem ba indi tey buñ demee ba màgg ñuy waxtaan, boo ma WhatsAppee ma jël ko jaay ko net bi, parce que jamonoy vie dafa xew. Te jikko ju rafet mooy doo leen vie, te vie yi xooluñu lu ñuy vivre, ñoom seen vie lan xool. Kon foofu laay waxee ni est-ce que duñu dellu xoolaat naka la ñuy def, même bu fekkente ni ñun ñëpp dañuy xëy di jàngi, ñu xool yan méthode la ñuy teg ba sunu doom mën a yaru.
Waaw, loolu tamit mi ngi dépendre ci parents yi, Aliou, parce que bu sa yaay nekkee directeur u nangam, sa papa nekk, sa yaay bu nekkee directrice nangam, sa papa nekk directeur u nangam, kooku pour nga xëy ñu di la surveiller, yar ba ca war dina jafe.
Lu tax?
Alioune, bu yaay xëyee génn, papa xëy génn, mais kooku yaa moom sa bopp. Ñaata xale ngay gis ci mbedd mi ñuy wax ne ñi ngi def journée continue, fekk wàcc nañ école bu yàgg, Alioune, ñu ngi ci leneen, ñu ngi ci leneen, jàdd nañ ci leneen, mbedd bi moo leen di yar.
Mais amul benn temps bu parent bi mën a tey am, mais xanaa dimanche am na. Tey xam nga xale bi bu fekkee dafa nekk xale bu ndaw, ngay communiquer ak moom, tel ko xamal lu baax, tel ko xamal lu bon, mais bu ko màggaalee, même bu fekkee nekkoo fa it, moom dina xam li ko war, parce que nit buñ lay yar pour boo wéetee nga gore la.
Mais loolu am na, nekkul ne dañ leen a sànni, mais xale yi daf ci am ñoo xam ne nii ñoom ñoo mel seen melukaanu bopp ba toog ba pare. Danga naan yaay ji la, papa ji la, leen na sëf loo xam ne nii or ko ñoom ñi ngi def lu ñu mën. Xam nga ki ngay fayal école bu cher, xëy oto jëlsi ko mu jàngi, yaa ngi sa bureau toog, yaakaar nga ne yaa ngi def li nga mën. Génn na école boobu yàgg te yëgoo ko.
Kon
Te moo ne la ngay dépendre, la ngay dépenser par mois bari na bari goo xam ne nii, mais lépp ci éducation, bëgg sa doom baax moo tax nga koy def.
Dëgg la.
Mais xale yi ñoom ñoo jikkowoo noonu.
Mais kon
Ndax yow boo yaree, tey man yaruma, kii yaru, kee yaru, keneen ak keneen yaru, yow sa doom mi yar bu nekkee ci milieu six personnes yoo xam ne nii kenn yaru leen, kenn encadré wu leen, mais Aline, da ngay financer rek, mais Yàllaa lay suturaal, mais kon doo am lu baax de.
Waaw, parce que looloo tax bu njëkk ñu lay wax ni diine sax fayda moo koy dund, maanaam bu lay yar dañ lay yar ci fayda joo xam ni doo roy kenn. Parce que bu fekkee dal, parce que àdduna moom saytu ak moytu la, roy ak romb. Mais bu fekkee dañ lay yarit, loo gis roy ko moom mi ngi mel ni ñuy tabax rek ñuy suul. Ba pare da nga wax sànq lu am solo, parce que maître yi tamit ñiy jàngale am nañ ci part de responsabilité. Parce que buñ la joxee doom ni la fa lay yendu, parce que tey doom bi ki muy jàngal, temps bi muy pensé ak moom moo ëpp bi muy nekk ak Kooku it war na mën a participer ci yar gi.
ay parents.
Mais tey da ngay dégg erreur yi am ci école yi yoo xamante ni bu njëkk xalaatoo di ko dégg. Kon day gis ni kon dafa mel ni ci wàllu jikko ak réew mi ak yar, dafa mel ni màgget moo am 90 ans féppay metti.
Loolu am na.
Te loolu bu amee, c'est di catastrophe, fan lañ jëm? Parce que tey dem na ba yegg ci tey jii bu ni woon léegi Yacine Mbaye mii, gis nga yow li Yacine Mbaye def, duñ jéem a étudier ndax moom la.
Dëgg la.
Duñ jéem a étudier ndax sañ na ko. Danaan moo yow da nga ciy door a jot, kooku yàgg naa mel noonu, kii ni moo ni mu rombee fii sànq. Yàq la yàq woo xamante ni jéemuñoo xool sa ginnaaw, jéemuñu xool am nga waajur, ba pare ni ko tàbbal ci net bi, net bi nga xam ne du fees te net bi netu.
Kooku borom jikko ju bon la, parce que nit ni nga mel rek noonu ngay juger nit. Ku la romb Day delluwaat ca yar ga.
Kon day delluwaat ca yar ga.
Ni nga mel rek, ni nga toll, noonu ngay juger we nit ñi. Bu fekkee ne baax nga, am xel mu sell moo xam ne nii ku la romb, ah, jomm ngaa yëkkati lu ñaaw di ko teg ci deram bi te xamoo ko. Xamoo nu wax demee. Xamoo fu mu dëkk, xamoo fu mu cosaanoo. Gis nga ko nii rek ci net bi wala gis nga ko nii rek ci télé bi. Tax nga jël lu la neex teg ci deram. Kooku sa jikkoo baaxul. Borom jikko ju baax du doxe noonu.
Moo tax xoolal tey ñaata gor lan fi yàq. Te gis nga réew mi bari na ñu koy tàddeel, ñu naan ay président, ay nangam, yàqu gor rek. Parce que tey gor soo xamante ni mi ngi toog këram gis, parce que télé kenn du ci juger nit. Nit tey wolof moom lay léebu ni bala ngaa xam sa waay nga dem ba këram.
Ba këram.
Yow nga gis ni tey ci télé mën ko juger, mën a sos. Am na ñoo xamante ni tey lii seen métier, surtout sunu mbokk yi nga xamante ni ñoo yor ay site internet. Dangay gis ñoo xamante ni ci biir site bi la ñuy nekk, ñëw fekk xool benn Yacine Mbaye, xam ni mi ngi ci benn dynamique bu baax, ñu ñëw sosal ko nangam. Ba pare jëlaat koo xamante ni ci ñoom la bokk, kooku commentaire yokk. Boo xoolee premier commentaire, bu saagaa ñëpp ay saaga.
Maa la ko wax.
Bu taggee ñëpp ay tagg. Yàq nit, parce que nit di nga ko rey te doo ko jege.
Dëgg la.
Nit nga mën nga ko wax wax ju bon, mu di ko ronger, di ko xalaat, di ko xalaat, di ko xalaat ba dee. Te yow yaa ngi toog fi nga toog. Moo tax képp kuy wax lu bon, bul waat ni mosoo rey nit.
Dëgg la.
Mais tey loolu lan mooy solution bi? Net bi, est-ce que mën nañ ci prévoir loo xamante ni te tey net kenn mënu ko xam nga bu dee télé, mais net kenn mënu ko surveiller. Kon nit ñi nan dellu ci valeur yi nu am. Te pourtant dëkk bi booy wax te naan la dëkku maam Alaaji Malick la, wala dëkku maam Serigne Touba la, wala dëkku nangam, wala dëkku nangam.
Di jël référence.
Kon da ngay gis ni yow da ngay dem ba mujj jaaxle. Te ñooñu ñëpp ci jàngale jikko yi rafet lan fi nekkoon, jàngale teggin. Nga xamante ni teggin dafay tax tey kàddu yi ngay wax sax nga mën ko wodd ba doo yegg ci li nga xamante ni mooy lu garaaw. Kon teggin woowu tey, ñan ñooy part de responsabilité pour jàngale ko pour ñu mën ci dellu?
Xam nga lan moo rafetul, Alioune? Di yàq nit, wax ci nit lu la neexul, wax ci nit lu la leerul. Ndax lan? Mere nga ko, wala sa xarit mere na ko, tax lu la neex nga xëpp ko ko.
Dëgg la de.
Amoo ci lu la leer, yow da ngay inventé rek di wax. Ndax lan? Bëgg nga mu yàqu.
Fay nit mu dem bindal ko wala mu waxal ko.
Bu la mais yow Aline, net da ngay wax net bi, mais wax yi ñuy wax ci biir kër gee gën a garaaw net bi.
Kër gan?
Ci biir kër yi.
Ah.
Wax ju bon ji ci biir kër gi.
Yow de yaa ne ci kër yi, yow fàttali ma ko lan la. Man de kër yi, borom kër ak pollu mbalit tey bu xëyul génn ñu génne ko.
Accam Aline, jikko yu bon yi ci biir kër gi, waxante yu ñaaw yi ci biir kër gi, defante yu sew yu bon yi ci biir kër gi moo gën a garaaw yi ñuy bund ci net bi.
Boobu ana borom kër?
Ndax na xama la moo gën a bon? Dëkk ak sa noon te xamoo ko.
Waaw.
Aline, looloo gën a bon, moo gën a gaaw poson. Ndax dina la rey te doo rendre compte ne yow mii dee nga.
Ci Yàlla mucc déggal.
Booboo gën a bon, ndax heure boo xëyee yaa ngi jàkkaarloog moom. Xam nga ki si net bi bind affiché, Yow xam nga ne diw mii moo ma wax lii.
Waaw.
Xam nga ne kii moo ma waxal lii. Mais ki lay xool di la reey, te boo ko wanee ginnaaw li muy teg ci sa der ba, boo ko gisoon danga ngay boole affaire yëf yeeg di sa der bi xool teg nële. Looloo gën a bon, looloo gën a ñaaw.
Waaw, parce que Ndox moom bu tuuroo rek wal, xam nga yi ci kër yi mooy dem ba ci net bi.
internet bi.
Parce que tey bu bonee ci kër gi ñu bañ a ànd, léegi da ngay gis këru lumb sax ànd amatu ci. Te xoola bu njëkk, gis nga même daje ci ëtt bi añ, Barke boobu la ci mag ñi bëggoon pour defaraale jikko.
Hypocrisie bi.
Même ba ci boolu añ dañ ci daan yar nit.
Waaw.
Ci ni ngay toogee, ni ngay sukkee, lépp nga xamante ni communication daf ci daan am, ñu ciy profité di xoolaale xale bi. Léegi loolu amatul. Dem na ba dellu ci taarixi tubaab yi, ñu ci bari sax ku ne day dugg rek tibbal sa bopp añ. Kon nga xamante ni dafa am ay valeurs yu nu amoon, ñu ngi koy yàq. Te loolu mooy dem bay répété wu, bay yàq jikko yi, bay tax nit sañ a def lu ne. Te nit dina toll ci mbon foo xamante ne ay bëti xolam day gëm.
Dëgg la.
Ba nga xamante ni buy def lu bon sax moom du yëg ni mi ngi def lu bon. Nit a koy xool xam ne mi ngi def lu bon, mais moom du yëg ni mi ngi def lu bon. Beneen bi ci topp mooy nit dafay def lu bon ba pare di ko utal lay. Très rare ngay gis kuy def lu bon nangu ni day def lu bon pour mën a changer.
Pour mën a changer.
Mais day def lu bon di ko utal dalil. Am ñoo xamante ni tey ñooñu ñoo koy mujj sacré, parce que bu njëkk nit buy def lu bon sax nit ñi dañuy ñëw ni ko da ngaa def lu bon. Mu jooytu ko fu mu dem ñu ne ko ah nekkoo ci dëgg, dëppal. Mais léegi danaan moo sa waay dalaa bañ. Pompe la ba yow réalité dootoo xam.
Man ko waxatuñ kenn dëgg.
Waaw.
Bu ko defee nag da ngay réer. Da ngay réer ndax léegi kenn waxatul kenn dëgg. Léegi ñi lay wax dëgg ñu néew lay doon. Ñu néew ñoo lay wax dëgg.
Dëgg la.
Ndax bu dee xarit amatul.
Parce que tamit dëgg day fekk nga nang ko.
Xarit bu la bëgg bu sës ci yow rek di la wax dëgg moo amatul.
Mais dëgg day fekk nga nang ko, parce que tey bu fekkente ni man damaa def dara, Yacine ñëw ba ci man ni ma Aline Mbaye pour wax ma dëgg, man ma jàpp ni Yacine damaa bañ, te leer na la ni ki la bañ du ñëw di wax ak yow, dala koy jëwee.
Du la wax dëgg,
Mais bu ma jàppee danga maa bañ, mais bu ëllëgee da ngay croiser les bras.
Waaw, mais Aliou, liñ naan buñ ku la ne sangul sa taar la la bëggal. Yow boo dee doomu nit ku baax nga xam lu baax. Boo tegee ko ci yoon, buñ ne la ah nekkoo ci yoon de, war nga mun a xam ne nekkoo ci yoon.
Ah mais bien sûr.
Xanaa kay dalay neex nga gëm fa tuus lànk ne doo dégg loolu.
Dëgg la.
Mais dalay leer, dañ lay wax ne la yaay nekkoo ci yoon, nga xam ne yow mii nga xam ne nekkoo ci yoon, nga jël ci yoon boobu changé la leen.
Dëgg la. Ñi ngi noonu mbokk internet yi, ñi ngi noonu ci seen bi émission di waxaat ni rek képp koo xamante ni yaa ngi seetaan, ci commentaire yi bu leen fàtte lépp lu ngeen ñu war a dolli wala mu am thème, bul ko fàtte. Mais dama lay wax ni la nag Sénégal gis nga fii ku fi def lu bon yaa ko tey. Xam nga lu tax? Ñaata seen ñoo fi nekk di seenu diine?
Bari na.
Ñaata kilifa diine ñoo fi nekk di wax guddi ak bëccëg?
Bëccëg.
Internet bi boo bëgg duggee, loo bëgg a seetaan boo ko bindee gis ko. Kon ñun dafa mel ni ñun ñoo yor jikko joo xam ne kuy wax Moussa ngay doon, booy jëf doon Firawna.
Dëgg la.
Mais jikko yi ñi koy jàngale ñi ngi fi ba tey. Méthode bi ñu koy jàngalee mi ngi fi. Mais te jikko yi dafay gën a yàqu. Lan mooy problème bi? Est-ce que du tamit bon dafa gën a fës? Parce que tamit fii
Bon kaay ma xamal la nag, bon lañ gën a favoriser de.
Bien sûr.
Tant que yaa ngi wax lu bon wala ngay def lu bon.
Ñëpp.
Yaa gën a siiw Youssou Ndour.
Waaw, tey fi mu ne nii suñu waxtaan yi bu nu saaga woon, bu subaa mu nekk buzz.
Maa la ko wax.
Léegi nag dafay dem ba comme mu yar mi ngi rafle, nit ñi dañuy saaga pour am buzz. Nit ñi dañuy def lu incorrect pour am buzz. Te fekk Yooyu yëpp ci ñàkk a organiser yar lay doon.
Lu leen neex.
Kon da ngay gis ni ñun ñii ñoo fautif. Mais tey, mais yow Sénégal ñaat gàmm gi passé barki Demba Ndiaye, mais jikko yiñ ci waxtaanee te yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko doon defal Yàlla ci jikko la ko tàgg.
Doy na waar.
Mais dem na ba sax léegi daje diine yooyu daje règlement de compte lay doon. Kon nga gis ni ñun fan lañ jëm.
Doy na waar, lu garaaw génn na ci.
Fan lañ jëm? Parce que ñi war a yare buñ demee tamit ba ñoom ñooy tendance, ñi war a yare buñ demee ba ñoom ñooy wax lu ñuy daree gémmiñ. Mais Sénégal tey fan la jëm? Kon da ngay gis ni wañ wi mi ngi bañee ca mbanjaxaan ga. Te bu njëkk mag ñi dañoo yoroon méthode yoo xamante ni dañ la ci éduquer, yar la ci teggin ba macha Allah foo génn boo waxee ñun la ñu ngi nii. Léegi loolu bu demee bay raaf, lan mooy solution bi? Yacine, fan lan war a jaar pour mën a dellu si nit ñi? Yan jikko lan war a waxaat pour mën a dellu si nit ñi? Parce que tamit Yàlla léppam jikko la. Parce que jikko bu rafetul, jàng sax wërsëgu làmmiñ la. Ku baax dina ko am, ku bon dina ko am.
Dëgg la.
Mais jàng bu àndut ak jëf mi ngi mel ni mbaam bu sa fiteere ni ñu ko waxee. Te li sëñ Bay Jaxate xaw ma sëñ Moussa Ka doon wax ni nit dina yaru ñu teg ko ci kaw di ko naw, nit yaree di ko ñu jëlee ko ci kaw di ko caw. Ñu ne ñàkk a jàng sax weddiwul Yàlla, mais ñàkk a yar mooy weddi Yàlla.
Mooy weddi Yàlla.
Kon da ngay gis ni yar base l'islam la. Kon tey bu ñu demee ba jamono di yàqu te.
Te tey kilifa diine yi di fi gën a bari, ah, jumtukaayu jàng yi di fi gën a bari, jikko yi di gën a yàqu. Lan mooy problème bi?
Waa Alioune, problème bi dina naqaree lijjanti de.
Lu tax?
Ndax ñiy wax ñi ngi wax ba tey. Kilifa diine yaa ngi wax. Këru diine yaa ngi wax. Mais nag Alioune, ñi dafa nekk loo xam ne nii dëkk la. Àdduna la. Munoo changer ñëpp. Munoo changer ñëpp.
Lu tax mënoo changer ñëpp?
Dañuy dem, ñii baax di baax, ñii jikko woo leneen, jikko woo leneen, kooku loo ko dara mënu ko changer. Am na ñoo xam ne nii neex nañoo waxal de, mën nañ leen a changer. Mais am na ci ñoo xam ne nii boo doon wax fii ba taxul ñu changer.
Waaw, bi zappe xewee ba léegi de moom.
Mi ngi noonu.
Bu nu déggul lu leen neex wala dégguñu kii rek, zappe na.
Maa la ko wax. Xam nga émission bi émission jeune la. Waaye boo leen waxalu la am importance du la suivre.
Dëgg mooy yow bu nu saaga woon wala ñu wax ci sexe.
yaa ngi daan Jikko.
Laay 1 million vues buy dugg.
Maa la ko wax.
Te kat ñiy def loolu ñoom ñooy waxaat naan fi mu ne nii boo waxoon ñi koy seetaan ba nga am vues yu bari, ñoom ñooy wëlbatikuwaat ñëwaat di la wax naan ah, waruñu wax nangam. Sénégal même public ñooy xas, ñooy xaaj, ñooy doon jullit, ñooy do fi mu ne nii bu gàmmu jotee da nga naan réew mépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ bëgg, bu màggal jotee nga ni réew mépp murit lañu.
Dëgg la de.
Bu leneen jotee noonu, bu 31 jotee nga ni, parce que ñun ñooy ay facette lañu. Gis nga ni ngay defee émission tey changé yére, ñun noonu la ñuy changé yére.
Ma ne ko ay kàkk.
Te koo fi wax mën la jullit la, mais est-ce que jullit pratiquant? Parce que tamit jullit du yàq moroomu jullitam. Boo xoolee li nu digle lépp ci nit pour mu nekk un vrai jullit, mooy da ngay respecter sa bopp, parce que mbub mu la jotul doog solo sa nawle. Mais yow yaa ngi utee bës ci sa nawle, yaa ngi yàq sa nawle pour mën a am xaalis, yaa ngi yàq sa nawle pour mën a am daraja. Dem na ba law ba ci ñi ñu jiite tey, ñi nga xamante ni ñoom la ñuy woowee référence ba ci côté politique beeg ñëpp, liñ sañ a wax, yow mi nga xamante ni yoroo benn ndombal tànk sañoo ko wax.
Sañoo ko wax, dëgg la.
Te il faut ñu def attention, parce que bu njëkk mën nga wax du génn, parce que bon yàgg na fi, mais li koy fësal la fi jafe woon. Mais tey léegi bu la neexee ci minute bi ngay waxee, moo xam foo mën a nekk, wax ji léegi law.
Kon nag gis nga Aliou, boo naan xale yi, xale yi, xale yi tamit, da ngay delluwaat kon ci suñu kilifa yi.
Ah, bien sûr.
Ñu toog defaraat seen toogaay, xoolaat seen wax yi, ndax bu la ñëpp di déglu, da ngay xam li ngay wax. Bu la ñëpp di seetaan, da ngay xool bu baax li ngay
Te barmal bu ne mën naa rëcc ñu dabu ko ba mu des bu la.
Non, bu xasee ba génn, génn na. Li fi xew nii, li fi mujjee génn nii, doy na waar. Te ay kilifa yu ñu naw, ay kilifa yu ñu respecté, ay kilifa yoo xam ne ni ay royuwaay lañ. Segam ñooñu ñooy génne lu mel noonu ci seen gémmiñ. Kon xale yi, boo naan xale yi, xale yi aussi, da ngay xoolaat tamit mag ñi.
Dëgg la, weñ waa nga bañee ca manjaxaan Te neexut a wax, parce que Sénégal moom da ngay wax génn léegi ñu duma la duma yoo xam ni.
Mi ngi noonu. Mi ngi noonu.
Man nag ko ma duma, dañ lay duma de.
doo ci mën a
Te xam nga man banlieue laa dëkk, damay dox rek yoraguma oto, dañ lay duma.
Doo génn de.
Dañ lay duma moom, dëgg yëpp dee su ko wax Comme na mu waree ci ñoom, nga xam ni dëgg yëpp kenn war ko wax.
génn. Boo waxee lépp nekk Waxkat.
Léegi nag gis nga boo nekkee waxkat ji boobu ñuy tuddee loolu damay moom la lay def. Moo tax daal li fi yàqu doy na waar. Du ñun ñoo koy defar, du yéen a koy defar, mais ñun ñëpp ñooy àndandoo waslu ci àq, mooy di suturaal. Te xoola Yàlla façon sutura gim nu defal. Yàlla bu ko neexoon fu waaye làqoo mu weer la, mu defar guddi, defar yére, yooyu yëpp ci sutura ak doomu aadama.
Dëgg la.
Yow nga ni yaa bañ doo suturaal sa bopp. Yow daal fu la Yàlla sàngee nga sàngi.
Yaa ngi may bëgg a fekk ci technologie bi de.
Non, technologie non, man bañu ma technologique de, mais dama ni la xam nga technologique rek.
Technologie bee yàq suñu xale yi, Aliou.
Waaw, non, xam nga tey technologique ñi ngi nii toog di ci wax, te li ñuy wax xam nga ba lu baax la.
Waaw.
Waa léegi keneen bu ci waxee, dama la bëgg a xamal ne la jumtukaay la, mais li koy bonal newul ci moom, mais ci kiy wax la.
Waaye li mu yàq moo ëpp lu mu defar.
Waaw, parce que xam nga lu tax.
Ñaan tubaab bi boo leen di roy, roy leen ci lu baax li.
Waaw.
Parce que ñoom li ñu defar lépp, xaaj bee baax, beneen xaaj bi baaxul.
Waaw, mais biñ koy defar lu bon taxul.
Waa léegi nag suñu xale yi ñun dañoo xañ cee ràññewul loolu.
Waaw.
Ñun dañoo boole lu baax leeg lu bon lépp ñu jël adopté téye.
Waa léegi ñun ñoo leen waroon wax ñu ràññee ko, parce que saytu ak moytu moo am. Tey buñ la nee saytu ko lii, ñun la moytu ko. Parce que technologique tey buñ ni woon nañ ko fi jëlee, mais nee naa la technologique avant mu fay ñëw bon mi ngi fi woon, mais lu ko fësal moo fi amul. Léegi nag fësal gi bi mu ñëwee def mooy fexe ba sa doom xàmmee mooy kan d'abord. Parce que dañ ni doom ñi ngi koy yar avant moo judd. D'abord nan xool kan ngay Takk pour am ci doom ju baax. Nga yar ko ci diine ak ci ngor ak ci kersa, parce que ngor boo ko amul rek, déjà lu ne mën nga ci dugg. Léegi yooyu yëpp nag bu dajee ba mu xam ko, mais bu ñëwee ci technologie, xam na li muy seetaan, xam na li muy wax, xam na li muy def. Bu ko defee technologie bi côté positif lay jëm.
Mais te gis nga xale bu naan jomb naa, bañ naa ñu dégg ma ci, rus naa ñu gis ma ci, boobu xale boo leen dajalee di nga am société bu baax.
Bu baax.
Waaye ki naan je m'en fous.
Waaw.
Ah, nañ ko wax ñu coow ko mu jeex.
Waaw.
Boobu société du dem. Alioune.
Looloo fi am nag.
Te nag ah, te xale yi fi mu toll nii loolu lañ jël.
Léegi yooyu yëpp.
Man ak sama morom sa laa du ma si génne sama bopp.
Déet, yow yooyu yëpp ci jikkoy yàqu yi la ne. Xool ko léegi, xool la léegi, léegi da ngay gis xale boo xamante ni dafay judd, dem ba toll ci yenn âge yi, du xool naka lay liggéeyee de, maanaam xel mi muy def ci ni muy ñaanee mën na ko, mais liggéey moom. Léegi xale yi dañuy judd feñaak la ñuy def xarit tayal teel a retraité.
Teel a jëm mag.
Waaw, nga xamante ni léegi bañ nañ ko ba sax dañuy monter face pour ji teel a màgget moom, dañuy uti produit boo xamante ni face la ñuy def. Te yooyu yëpp bu njëkk boo nekkee sax ak sa kilifa, booy sax si kii mun la wati ko. Ngir lan? Di la former ci jikko joo xam ni xale moom kaala ci ndigg lay njëkkee soog a dem ci bopp. Mais léegi da ngay taseeg ay xale yu de génn ci mbedd mi, xale yu ndaw ba âge li ñuy faye mooy doonu may ñu jënd bal wala dañuy ket yalwaan gu nu masqué la jënduñu bal, yalwaan gu nu masqué la de jënduñu bal, seen yaay bàyyi leen ci. Léegi bu fekkente nit dafa ànd ak doomam ñëw sa kër, bu njëkk xalaatoo may xale bi xaalis parce que du éducation. Léegi boo ko mayul ñu ne moom de dafa bon, moom du defar xale. Te boo ko mayee yaa ngi jàngal xale bi ni ku la gis dalaa war a may.
Dalaa war a may.
Bu njëkk buñ toogee di waxtaan, yow mi xale amoo fitu ñëw dugg toog ci mag ñi. Léegi bu kii sa ngeen ko kaay uuf ko. Te ñun li nu danoo yaakaar ni nag suñ doom yi ay dof lan. Xanaa xamoo ni liir sax li tax Yàlla teelu koo wax loo bañ mu tax sëyu yaayam ak baayam la, mais day comprendre lépp.
Ah.
Waaw, liir bu juddoo looy wax ak looy def xam na ko. Yaa Yàlla nag day bañ.
Oustaz Alioune.
Waaw, xamalu Yàlla di bañ, maanaam ñun ñaar ñu am doom, nga ma génn nga sàcc sama xaalis def ko ci njegenaay wala nga def Waaw, wala nga jël gàllaaj def ko nangam, liir baa ngi lay gis.
Liir baa ngi lay gis. Maa ngi lay gis.
Léegi boo waxoon du tas sëy ba.
Dëgg la.
Looloo tax Yàlla wax loo ko. Léegi nag da ngay nekk ak sa doom ci biir néeg bi di def lu la neex, defe ni xale la. Waa léegi lan moo tax Yàlla ni la boo amee juróom-ñaareel na nga ko dugal mu jàngi? Parce que xel mi ubbiku na, macha Allah. Chaque jour doom fàttali yaay loo xamante ni danaan ko fa fekke woo ko woon, fekk fekke na ko, mais yow yaa jàppul ni moment boobu mi ngi koy capté.
Waaw, fekk na mi ngi koy capté, xale day capté.
Léegi nag yooyu buñ ci tenirul compte, yar xale bi à bas âge fan ko war a yaree, bu màggee moom wees na moom.
Dëgg la.
Jubbanti garab moom ca ba muy nekk gone.
Ca ba muy tooy.
Waaw, mais bu fekkente ni dem na ba màgg wees na. Léegi nag yar woowu te lépp complexe moo nu ko yóbbu. Ñun Sénégal dañoo complexe. Fii bala ngaa mën a doser ñu ne la da ngaa tubaabe, te xas nan la ndax tubaab seetlu.
Tubaab seetlul de.
Léegi bu la nee da ngaa tubaabe, léegi nga doser, pourtant bu baat bi buñ ko tojoon wax la ni tubaab di def nga ni duma sa morom.
Dëgg la, dégg naa dëgg.
Dangaa ma sa ne wanagu tubaab ba fekk fa sata la, xalaatoo ko, musuwaar nga fay fekk. Kon tubaab seetlu.
Duñ sangu set, duñu.
Waaw.
Duñu jàpp.
Te boo dul sangu set, suñu borom da lay roof xetu mbaam, da ngay salte, mënoo fexe ba am kii. Léegi nag yow xoolal mag ñii fi ne nee fi nit kaw kaw ka léegi mu xeex te woo war na ko juddoo Ndakaaru, kan moo bokk Ndakaar?
Am na ku ko waxoon, dootu ko waxati de.
Non, si si, te ñun wi amul kenn ku juddoo Ndakaaru.
Am na ku ko fi waxoon daal, mu bëgg a yàq carrière am.
Waaw, non, dafa juum waaye jubbanti nañ ko. Fii Ndakaaru kenn dëkku fi.
Loolu de am na.
Kenn dëkku fi soit.
Dañ koo rëyal rek.
Soit.
Kenn dëkku fi.
Yenn saa yi nga xas nit kaw kaw, fekk sa baay nga waroon xas. Xam nga lu tax? Parce que sa papa teel a ñëw Ndakaar, nga juddoo fi, wanu la sa cosaan. Ba nga màggaat fi defe ni fi nga dëkk.
Ne booy Dakar.
Waaw, kële papaam nangu gore toog ca dëkk ba ngir sàmm bagaasu mag ñi.
Cosaan yi.
Léegi yow ñu war laa xas ngay xase yow, mais Ndakaaru kenn dëkku fi. Léegi nag inconvénient yëpp mi ngi feeñ ci ñàkk a préparé nit ci jikko ba jikkoom rafet.
Dëgg la.
Te yooyu yëpp boo ko bëggee wax ni nga ko waxee rek fi ngay fanaan. Mais nag du tee ñu ciy waslu àq chaque jour, di wax ni nu rafetal jikko yi, parce que gis nga ñun pour ñu ànd faaw jikko yi rafet, parce que bu ñu demee ba wóolantu lu ànd du rafet. Fi mu ne nii koy àndal da ngay bàyyi ba mu wan la confiance rek, mais wóolu woo ko en 100%.
Bañ na ko ba fi mu ne ku wax WhatsApp supprimer na boppam. Kiy wax appel mi ngi xalaat ndax enregistré wu ko. Léegi enregistré yaa ngi toj dëkk bi.
Kenn wóolootul kenn.
Da ngay wax ak nit moo enregistré ko.
Kenn wóolootul kenn, Alioune.
Barki démb ñu ngi may nettali benn histoire bu mel noonu, koo xamante ni dafa xuloo ak jabar ji. Tey ñu wax ko pour arranger, ñiy wax ñëpp di ci wax ngir arranger, ndeke mi ngi leen di enregistré, tasaat ko ca dëkk ba. Imagine loolu.
Beneen problème.
Léegi defe na ni ñooñu la ko def, mais bu subaa bu xuloo ak jabaram dina ndeef diwoo, ndax kenn dootu ko ñemee bay wax ak moom.
Kenn dootu wax ak moom.
Te yooyu c'est grave. Nit du toroxal nit. Nit du wàññi sutura nit. Gis nga Yàlla, am na ñoo xam ne yoomal xeyam nii la leen deede. Kii yow la de. Yaasin yow a nga ne amul la, gis nga ni nga suturaal sa bopp moo tax ma suturaal la nii. Am ñoo xam boo naan tëll di gis écran géant bi, Yàlla ni la waaxul te ñëw xool, yaa doon toroxal nit ñi, tey toroxal nan la. Kon sutura dara gënu ko, te parce que doomu aadama boo gis ci àdduna am na lu muy nëbb. Te dañ ni nit feeg ñu ngi koy limal ay ayibam ku baax la. Kon nay ve lu soyo. Ku nekk bu occupé li mu war a occupé, ku nekk bu la mu denc te bañ kenn wax ko, bu yëgee ni mbub mi la jotul bu ko solo sa naw la. Mais kenn du weer kenn.
Looloo fi amatul nag.
Waa léegi li tax amu fi, parce que yar wi ñu doon def ba jikko ji mën a rafet ba nga gore wéet gore wéet lu gore moo fi raaf.
Tant que delluwuñu démb daal, Alioune, lii ngay wax ni yëpp waxu kii la rek, dangay pare ñu sànni ci sën ba.
Bu baax.
Il faut ñu delluwaat si démb.
Bu baax.
Il faut que ñu delluwaat si démb, mag ñi taxaw ci, góor ñi taxaw ci, jigéen ñi taxaw ci, kilifa yi taxaw si.
Doom ñu ngi koy yar avant mu judd. Xam nga la moo tax ñu lay wax bul may, bul may sama doom ku dul xaafisu alquran bala ko xamul diine. Nga ko xamul diine jarta may doom, parce que buy sëy sa soxna daa am loo war a wax. Préparation yooyu mooy yar doom.
Yu jeunes yi dañ ko xaarati. Ay maa ngi yow ay wax.
Déet, daa am foo koy waxe. Am na foo xam nga boo fa yeggee doo taal janni ji. Dégg naa waaje ban ko ko waxee bu ëppal dem bay yegg naan janni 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 raja. Ma ni ko da nga koy wax avant yéene, mais boo yeggee foofu moom bay dem tee booy sotti doo ko mën a wax. Léegi nag yooyu.
Da leen ci bàyyi wut de. Di nga ko bëgg a tere de, waaye boo ko commencé doo ko yeggale.
Yéen nag seen génération bi génération passé la kii ku leen topp ñu rek. Xaaral ma noppi balaa Jamra di ma jàmm. Jamra kat daa jonkan di nu xool. Waaw, bu ko defee xam naa ni waxtu wi mat na fii ci Tektal. Ndeysaan doon tegtaloo rek kàddu Tektal. Pour ñun ñëpp ñu ànd fi ñu Tektal ñu jaar fi ci seen émission Rafet Jikko. Macha Allah, gis nga dañuy jéem rek di waxtaane pour delloo si nit ñi. Képp ku am xalaat jarul saaga, jarul xas. Boo ko bindee wala nga ñëw fii Tektal, loolu wax dinañ ko jëfe. Ndax yéene lan am rek, volonté wu. Mais xam-xam bi néew fi, ñii seetaan ko ëppale. Di nuyuwaat bu baax, di wax ni Yacine Mbaye looy tàggoo sama doom baay.
Waaw, maa ngi leen di tàggu kon. Di leen wax ne Tektal TV ñoo fi jaaroon. Di ñaaxaat jeunes yi rek ñu gën a tegu ci yoon bu baax bi. Bàyyi wax ju ñaaw ji. Ndax wax ju ñaaw moom du jëmale dara kanam. Ginnaaw rek. Ñuy jikkowoo jikko yu rafet. Mënuñu dara nag, dañuy jéem rek. Jéem a wàññi suñu moroomu jigéen ñi. Ñi nga xam ne nii ay jeunes lañ. Te it ñu ngi ci yoon wi. Ñu jéem a jikkowoo lu baax rek te xam ne lu baax moom mooy dëgg. Waaw, bu loolu weesee Aliou.
Gërëmoo kenn ku la solal wala yaa solal sa bopp?
Aliou, maa solal sama bopp, maa solal sama bopp.
Bari nga xaalis de, yaa solal gere faa.
Mamita Coiffure lay remercier foofu si Parcelles Assainies en face unité 3. Mamita Coiffure ñoo jaar ci, gis nga ma tey ni ma yànja, ñoo jaar ci maquillage bi, ñoo jaar ci kii bi, bopp bi Aliou.
Bopp bi.
Seen numéro téléphone dinaa ko bind ci suuf, dina jaar ci ban réclame incha Waaw.
Ñoo la jox sëba bi. Sëba de mooy sëbe sëy yi, luñ ma ci jox man.
Mooy sëbe sëy.
Sëba boo ko amul sëb sëy du jag de. Sëba mooy sëbe sëy yi.
Waa xale technologie ngi noonu fekk.
Mooy yow sëba rek. Baax na. Man nag moom maa habillé sama bopp tey, Kara Couture Aline Mbaye. Waaw, ñëw leen. Waaw, di santaat bu baax, di gërëmaat bu baax Boy Naar moomu ca Paal, sama xarit boobu nga xamante ni jukkoom paalu. Waaw, maa ngi koy sant. Di sant Alaaji Maam Boy Jaaw, sama xarit boobu nga xam moom moo sponsorisé. Yàlla sa jàmm yàgg. Ki la boot di bëre da ngay ñaan mu daan, boo bëggee dem da ngay toog ci luy ñëw. Sëñ Ablaye Diop xaas, ku ànd ak moom kenn du la xas.
Loolu am na.
Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax. Sëriñ Medoune Sey borom tawféex. Tawféex yi Yàlla la àndal.
Ah, mooy borom oto yeeg kër yi, kenn du moom. Maa la ko wax, Pape Gorgui Ndong, maa ngi lay ziar bu baax, sama ministre boobu, PCA CNO, borom ndox mi. Moo tax ndox mi yaa ko yor, ku bëgg a rosi baa mu taal faa mu tàggu la. Ñu ngi sant.
Ku bëgg a naan nag?
Lan?
Ku bëgg a naan nag?
Ku bëgg a naan faa nga tàggu Pape Gorgui Ndong, moo yor borom ndox mi seen o si may, kenn du moom. Maa la ko wax. Ah, ak sunu président boobu nga xamante ni mooy président communicateur yi, Souleymane Mbaye, moom it yàqu ci dara, ànd ak Pape Gorgui Ndong di ko jàppale fële ca Pikine. Di nuyu sunu maire Isaaxa, sunu maire Timbo, maire de la ville, nga xamante ni mooy ndey ñëpp te nàmpal na ñëpp ba nu suur. Gërëm ñëpp, di leen wax ñi dellusiwaat ci beneen numéro. Macha Allah, kontaan nañ ci ñëpp. Tektal TV, amul leneen.